Asalaamaaleykum chers téléspectateurs Ndakaaru TV, mbégte la ñuy am ak kontante fi nga xamante ni la ñu ñëw nag mu di ci Bambilor, ñëw nag seet si fi koo xamante ni xelam dafa màcc jëm ci wàllub ñaan, muy Serigne Ousseynou Touré, di ab Saalum Saalum pire comme nu mu koy faral di waxee. Waaw, man nag seen xarit, seen wëlëre di Davida ñëw fi nag seet si ko. Du ma def nag lu dul bàyyi ko rek mu daal di nuyoog téléspectateur Ndakaaru TV yi, nuyu ay am ni jàmmam, waaye tamit nuyu ñu dalal ñu aussi fi ñu nekk. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Noo leen di delloo siyaare, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa adduna bi yëpp. Man Ousseynou Touré maa leen di nuyu lu bëri, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla jàmm, te di sàkku ngeen ñaanal ma ko. Boo gisee may wax loolu noonu, moo da boo nuyoo adduna bi yëpp, ñaan Yàlla jàmm, sàkku ñu ñaanal la ko, loolu rek fa doy. Di ci jiite yéen ñi nga xam ne yéen waa Dakar lan, Dakar TV, ak ñi nga xam ne ñu ngi fi toog dama seetaan.
Dakar TV.
Dégg nga wax ji, ñu ngi leen a sant yéen ñëpp, di leen gërëm bu baax, di kontaan nag ci ñëw bi. Li tax na ma kontaan ci ñëw bi moo da lii gannaaw Yàlla fa dogal heure bu nekk nit ñaa ngi ci. Man itam Yàlla dogal ñu dajee, sama benn xarit boole ma ak yow, ne ma lii kat foog nga yëngatu ci fay baax. Ma ne ko naa ci dugg mu baax, maa la ko wax de.
Waaw, da ciy dugg mu baax. Ñun tamit lépp rek lañ bëgg mu baax. Yéen ñi ñu suivre tamit ci Ndakaaru TV, ngeen jaar fa lépp seen mbir di baax. Waaye du ñu yàggal, dañ koy laaj rek li nga xamante ni it moom la ñuy faral di gis, ndax nit moom léeg-léeg moom ay jafe-jafe ci moom. Ñenn ñi sax naan dafa tëju, ñi naan daa umu, ñenn ñi ku ne taxaw sax bay jël yenn kàddu gi di la koy teg. Sëñ Ousseynou Touré, nit ki nga xamante ni dafa tëju, jaaxle loolu, yow ana ban buntu ngay jaar ba gindi ko, rawatina nga war a di door a jëflante ak moom?
Waaw, loolu sëñ bi, xam nga nu maa defam. Man boo ñëwee tey na ma man de faa xam ay jafe-jafe, wala nga ne ma man mii de xam na loo nekk ci man, wala nga ne ma seetal ma, wala nga ne ma listixaaral ma. Xam nga yooyu fa ci xam ñaar. Nit ki mën naa ñëw ne la seetal ma, nga seetal ko, wala mu ne la faa bëgg nga listixaaral ma, nga ne ko nangam la, bu subaa xooma ma wax la. Xam na koo xam ne day dikk toog, nga seetal ko léegi, wax ko ko léegi. Ñaar yooyu yëpp ñun fañ koy def. Su ko defee nag, fa nga xam ne fa ñoo njëkkee ñun mooy raxas yaram, mooy raxas yaram. Xanaa xamoo ne képp koo xam ne dikk na ci yow, yaram yi xam na ci lenn loo xam ne ni gis nga bu yaram buy set borom da xam dara.
Yaram bu setee.
Bu setee borom xam dara. Bu yaram yi da set rek borom xam dara. Xam na koo xam ne ni tey su fekkee xam nga ni ñuy raxasee laa wax de, raxasoo xam.
Ah, kon daal raxas am na ak raxasatu.
Xam na ñoo xam ne loolu moo na ma Yàlla jéggal, xam na suñu soxla loolu lañ xamut. La tax xamuñ ko moo da yow nit ki bu dikkee fa nga war a raxas yaram bi, saabu soo ko boole xante ak ndox mën naa setal. Nga boole xante pour sobe nga am sobe ne am ni nii, nga jël saabu ak ndox rek bu ko setal, foog nga xayu ko jàkk. Yaram fañ koo xawi, xay mooy dindi ko ba am seet, génn sobee saag lépp loo nekk ci yaram bi, nga dog koo roof nag xubbeeku bi. Soo ko koy dóor te loolu laay def, maa la wax loolu de. Su ko defee nag yooyu noonu noonu, bu ma neexee la man Ousseynou Touré maa dama xam di loolu, fàtte nga ko wax de.
De ko koy sëñ bi moom ay waxam defe naa ni ku ne dina ko déglu, ndax waxum Saalum Saalum pire la, te ku ne xam ne Saalum Saalum yi ñoom amuñu nëbbu. Sëñ bi nag xoolal, tey nag dafa am loo xamante dañ ma koy yóbbantee.
Waaw.
Ndaxte nee nañ kër yi ñi ngi tas, te kër yi li koy tas dégg naa jigéen ñi fii, góor ñi côté bii la. Problème yi nga xamante day faral di dox ci diggante góor ak jigéen, maanaam ñenn ñi sax nee nañ xëy na dañoo liggéey ko góor gi mbaa ñu liggéey ko jigéen ki. Est-ce que borom kër war naa bàyyi boppam ba ñu koy jekku ba mu koy jaxase ak ki nga xamante ne mooy soxnaam?
Loolu faa xam de. La tax faa xam, xanaa xamoo ne góor ñi xam na ñoo xam ne xamuñ jot. Xam nga li tax xamuñ jot moo da liggéey bi nga xam ne moom lañ topp ak laaj gi ñu leen a laaj. Loolu moo tax pour ngay defar sa bopp faay të. Du dégg nga wax ji. Xam na leen loo xam ne nag ci jigéen ñi la, nañ ko wax mu leer, ci jigéen ñi la de. La tax ci jigéen ñi la, xam ne jigéen ñoo duñ muñ, mënuñoo muñ. Man bu ñu waxee maa leen léeg-léeg xam na ñoo bu ñu dikkee faale na wax na leen ci góor ci jigéen ñi la. La tax moo da ñoom xam na ñoo xam ne mënuñoo muñ, xam na ñoo xam ne it nag mën nañoo muñ ci góor ñi fañ caa doon. Waaye nag loolu ñaari yoon la. Yoon wi le góor xam na ci, yoon wi le jigéen xam na ci. Yooyu yëpp nag bu dikkee ñun boo ñu waxee, bu fekkee góor gee ñu ko wax wala jigéen ñi ñu ko wax, ñu ne xam ne ñun fi ñu caa jaar foo xam ne buñ ca jaaree Yàlla saafara ko ci loo gaaw de bu soobee Yàlla.
Yi góor ak jigéen di far di jotee, day am nag beneen jote goo xamante ni wax dëgg Yàlla xale yu jigéen ñi ñu ngi koy jooy ci biir, ndaxte nee nañ seen borom kër yi la ñu mënoon Ci kaw lal mënatuñu ko. Ñenn ñi sax dem ba koy dippee ñàkk ngóora. Ñe tubaab bi ñëw ne impuissance sexuelle, maanaam doole gi nga xamante ni kàttanu sëy gi ñu ci bari jamono ji amuñu ko. Sëñ bi, lan mooy faral di indi lu ni mel?
Waaw, man de li ko tubaab wax noonu man xaama ko. Man daal la ma xam daal mooy néew doole. Néew doole boo ko déggee moo da koo xam ne nii fa xam jafe-jafe ci sëy. Loola nag ñun xam nañ ci secret. Secret ba nag bu ñu ko defee dana fay neex de. Dem naa ba nga xam ne xam na yenn xat yoo xam ne ci gannaaw booba yi la xaama ko. Faa xamee xoon loo xam ne maanaam ab siwo boo xam ne léeg-léeg xam na njambo boo xam ne su ma la ko njambalee, boo ko jambee ji nga boo ko naanee borom benn yow bu ko naan problème. Déedéet, fokk nga xam ay wala nga xam diriyànke.
Maanaam daal efficacité bi moo tax.
Kenn du ko laal, kenn du laal loolu. Man maa wax loolu. Loolu xam naa ci ay yoon yoo xam ne nii yu bari la sax, yoo xam ne loolu la. Su ko defee nag xam na koo xam ne ni tey na ma Yàlla mën yu moo tuuti. Ndax li ma waxee ni la xam ne yoo bëgguma cee wax loo xam ne fay kii wala xayut.
Waaw, ayul, waxal la.
Ah, ci bokk xam na ci yenn yoo xam ne maanaam ñoom benn yoon la ñoo xam. Xam ne yoo xam ne dañoo xam ñaari yoon. Xam na ci ñenn ñoo xam ne nag ñoom benn bi sax balaa moo kii fekk na.
Ñu egg.
Maa la ko wax de. Ñu dem ci yar. Loola nag xam na ci yoon, xam na ci loo xam ne tey man Ousseynou Touré ma jàmbal la yema xam, defal la ko na la naanal, defee ko nii, defee ko nii, defee ko nii, nga def ko loo mat ay fan. Soxna si moo laay wax na la seetal siwo ba de. Benn waaye joxoon naa ko ko de. Waaye bi ma ko ko joxee mu toog ba ca kanam mu ne moom bidon laa ko defoon rek. Buñ demee ba nga xam ne yëf yi nu mu tuddati naan nañ rek, gune gi la ko xale yi jox nañ seen baay bidon ba. Mu ne ma Touré laa seen yaakaar naa bidon fa am lu ci ne, ma ne ko fa saf.
Waaw, loolu moom defe naa ni yéen a ko déggandoo, yéen téléspectateurs yi, ndaxte sëñ bi daal mi ngi noonu. Kon nag du ñu yéexal, dañ leen di jox rek numéro bi ngeen mën a jokkoo ak sëñ bi, wax ak moom seen i soxla. Waaye tamit bu leen di rus, ndax Sénégal fi ñu ne dëkkub teranga la. Sëñ bi daal mi ngi noonu, mun ngeen jokkoo ak moom ci WhatsApp bi muy 77 571 95 21, mbaa ngeen defaat 77, defaat 990, def 66, defaat 47. Yéen ñi nga xamante ni da ngeen a nekk Touba ak li ko wër, di bawal bawal yi, ñun ñëpp mun ngeen jokkoo ak moom ci Tigo bi mu di 76 442, ngeen def 70, def 42. Ci baar bi lépp dinañ ko fi def, muy information bi nga xamante ni Serigne Ousseynou Touré, comme ni mu ko waxee, 32 au lieu de 42, dinañ ko def ci base bi, ngeen xool ko bu baax a baax. Fii la nag ak boobu dañ koy laajaat lu continuer waat laaj ko sëñ bi. Gis nañ ni ñu bari dañuy bëgg a dem tukki.
Waaw.
Mu tëleen ñenn ñi sax dem ba foog ni dafa am lu ñu leen dëj fii si biim réew ba mënuñu dem tukki. Sëñ bi mbaa dina yëngu ci wàllum ñaanal ñuy tukki?
Waaw, waaw, faa cee ñaan. Li tax ma ne faa cee ñaan, léeg-léeg dana xam loo xam ne de waxuma la ko léegi la bañ a wàll tàmbali.
Dëgg la.
Faa ne man daanaka li ma xam ci moodu moodu yi moo baax, moo bëri moodu moodu yi. Ñene ca kaw daanaka bëri na lu maa xam ci xaalis, ñoom ñoo ma koo jox.
Ñoom ngay faral di jëflante lu bari.
Du jeex. Faa da wax ne bu dee Sénégal file, Sénégal file moom daanaka léeg-léeg sax boo gisee ma yàgg Saalum, loolu moo tax. Ndax ñoom heure bu ne bu ñu xamee soxla fañ la mën a xoo na la nangam laa bëgg, nga jël seen tur yi ak lañ soxla def ko foofu noonu te doo leen jox dara. Li ma ko def du jeex. Xanaa xam nga sarax dañ ci taal ni, xam nga lu yow.
Ci sarax rek.
Waaw, waaw.
Kon c'est-à-dire sëñ bi, su ma la déggee mooy mën nga toog fii Sénégal branché ki nga xamante ni ma nga nekk Europe.
Ma ne boo xasee xam li nga xam ne moo nekk ca moom, bu la neexee digal ko sarax kese, ñaanal ko Yàlla bal ba tàkk. Barke Seexu Tijaan, maa la wax loolu de. Waaw, defal ko li nga ko defal, nga ko baax nga génneel ko sarax, nga ne ko génne sarax, war ma waxuma yenn sarax yi nag. Ñi nga xam ne fa ñoo jël sarax ba xàggal duñ ko def noonu, loolu baaxut. Nit bu la joxee dara na defal ma sarax, defal ko ko. Xanaa xamoo ne ñi ngay ñaanal xam ne ñoo soo leen defalee buñ ko gisut dañ xam ne kii nii lim ma def la defu ko. Su ko defee loolu baaxut.
Waaw, loolu dinañ si taxaw parce que sëñ bi nag fu mu nekk nii ku jug rek bëgg a wax moom sëriñ la, ku jug bëgg a taxaw. Sëñ bi, boo ma loon wax kan moo war a ñaan, kii ñaan dëgg-dëgg ana nan la war a mel?
Man de bu ma neexee ma ne maa war a ñaan. La tax ñi man a maa war a ñaan moo de Yàlla maay dimbale ñi nga xam ne maa ngi jëflante ñoom, ñoom ñëpp kenn ku ne nekk ma ne li maa ñaan a gis na ko. Ñoo ma ko wax de, ñoom ñoo wax ne ma Touré li ñu defal gis nañ ko. Ma ne kon alhamdulilah, ne sant Yàlla. Ku ma ci xoo ne ma gis ma faa la wax ne loolu la Yàlla dogal di. Waaye nag ñi maay xoo da wax loolu moo kii, xam nga li tax ma wax loolu? Faa cee sonn. Man képp koo xam ne dikk na fi tey, xam na ñoo xam ne ñu nga bay koo Njaaréem, xam na ko bay koo Dakar. Soo ñëwee man dama cee bind sonn ci lool, ndeysaan. Sonn gi ma cee sonn dama koo sonn te Yàlla tax. Ngir ak lan danaa ko def pour li nga maa jox Man su ma ko joxee sama njaboot ñu lekk ko mu barke. Du dégg nga wax ji? Xanaa xam nga nit da nga la jox xalal joo xam ne nga jox ko sa njaboot ñu lekk ko, bu ñu ko lekkee fa ñëw siburu wala ñu soj wala ñu mu wóor na ne tey lim la jox da nga jël la fajee ko ko. Est-ce que dégg nga li ma wax? Loolu faay xam, loolu mooy xalal joo xam ne li leewut. Nit ki yëkkati loo ma 100 000 francs wala 200 000 francs wala 50 000 francs, yëkkati ko jox la ko tey na la ñaanal ma Yàlla, nga tëdd da nelaw, jënd ci yàpp lekk ba suur, tëdd da nelaw, ñaanal la. Loolu noonu xam nga sa diggante ak Yàlla, te loolu baaxul, fa la yàqal. Lu métti métti métti, defal ko dog boo xam ne jaamoo ko Yàlla, hëddiyal ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xëy na ko xaajoom Yàlla faj ko.
Ah, xëy na loolu moom sëñ bi wax nga ko, waaye sëñ bi, ku ne xam na ni réew mi metti na te ñu bari dañuy faral sax di tëdd tëdd nag bay gént, ñu bari jug taxaw naan li ma gént, li ma gént. Firikat yi bari nañ Sénégal. Sëñ bi moom day firim géntam wala moom ci boppam day gént?
Man kay danaa de gént, waaye firi gént na man faa da wax ne léeg-léeg benn wax ma ne Ousseynou, ma ne ko naa, mu ne ma wàllu gént loo ci xam? Ma ne ko maa ko xam. Mu ne ma nga ne, ma ne ko maa ci toog. Mu ne li tax yaa ci toog? Ma ne ko loolu Yàlla moo ma ko defal. La tax Yàlla moo ma ko defal moo da faa dégg ñu ne man naa xaama ci xoon dara, waaye ñu ne sama baay fa daan firi gént, ndax ñoom fañ xam bopp, masha Allah. Dégg nga wax ji? Léegi nag Yàlla dogal ma itam nag mu mel ni fa ma gane si, gane si gi ma gane si nag, léeg-léeg nag su ma toogee ba ca kanam ma xam yoo xam ne su ma ko géntee dama ko seetlu na ay yoon nag. Xam nga nit day seet boppam, seet boppam moo da may tëdd rek def benn listixaar bu ndaw, nga julli sa fajar yow tey nga jog lu mel ni jog 3 heures, wérde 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 ba jog fajar jot, nga jog julli, ah, def listixaar bu ndaw, tëdd rek xam loo xam ne Yàlla dana la ko wanal, nga xëy gis ko, nga ne ah lii ma seet. Nga toog ba ca kanam tey journaliste bi dikk na, ba mu ñëwee tey na la man de fa xam loo xam ne faa ko kii, nga ne ko waa baax na, nga tëdd fajar def li nga def, dellu ko tëddaat, xool ko, gis ko, mu wax ko mu nangam. Yooyu ngay dem ba nga xam ne ni xam na loo balaa nga koy maanaam def ci essayé ci nit, fa nga koy essayé ci sa bopp. Essayé sa bopp moo dafa nga am loo de seet jot.